Dem ba Linguère, foofee depuis ay fan coowal ngóor jigéen moo fa juddu, gannaaw bu ñu tegee loxo lu ëpp 20 nit. Ki mujj nag kiñ ci taqal, naam atte amagul ci mbir mi nu mel, mooy homme politique bi di Ndiaga Seck. Ñu teg ko loxo depuis aljuma foofee ca commissariat bu Linguère. Seetlu bi nag ci ay xibaaru RFM mooy ay daamar yu bakkane yu bare bari yoo xam ne ñoo ngi def jaabante diggante foofe ak commissariat ba, ba tax na ñu njort ne am na ay nit yoo xam ne ñu bokk ci dossier bi la ñuy seet foofee. Lu jëm nag ci mbirum Ndiaga Seck, suba njort nañ ne dinañ ko yóbbul procureur bu tribunal de grande instance bu Louga. Ay leeral ñu ànd ceeg Mamadou Dieng.
Ci ñetteelu fan bi ñu téye ko ci garde à vue ci commissariat spécial bu Linguère, ay source daal di fay seetlu loo xam ne daawuñ ko gis, ay oto yu bakkane yu fay jaabante ci dimanche bi, ñaar ci suba si, benn ci ngoon gi, buñ sukkandikoo ci ay xabaar yoo xam ne RFM am na ko. Mu mel ni nag ña ca ne dañu fa ñëw seet si ay nit ñoo xam ne dañu leen fa teg loxo, buñ sukkandikoo ci source yi. Ci fàttali rek, ci coow li ñu njort ay borom ñaari tur ca Linguère, Ndiaga Seck mi di homme politique ñu daal di ko ci teg loxo àjjuma. Division des investigations criminelles moo def li ni mel. Teg loxoom googee nag daal di ñëw yokk liste li ëpp 20 personnes yi nga xam ne jotoon nañu leen ci jàpp foofee ca Linguère, mu jëm ci enquête bi. Moom homme politique bi nag ñu daal di koy jàpp fii ci Ndakaaru laataa ñu koy yóbbu ca commissariat urbain bu Linguère. Gannaaw bi ñu placé ko en garde à vue. Arrestation bi nag di dugg ci délégation judiciaire boo xam ne juge d'instruction tribunal grande instance bu Louga moom moo ko joxe. Ñu ko ciy toppee ay jëfu ñaawteef lu mel ni fait d'association de malfaiteurs, acte contre nature, wala sax yor jàngoro VIH di ko wàlle ci tayeef ak yeneen chef d'inculpation, buñ sukkandikoo ci sama naataangoo yu Seneweb. Moom homme politique bi nag, ci ay xabaar ci altine ji danañ ko présenté procureur bu tribunal grande instance bu Louga.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Mamadou Dieng ca Louga boobee la ñuy des. Ci dimanche bi amoon nañ ab gan muy président de la République Bassirou Diomaye Faye, mu demoon nemmeeku xalif bu njabootu omarien. Bassirou Diomaye Faye demoon foofee ngir ñaan ci jàmmi réew mi, waaye tamit yóbbu njaalam ci famille yu omarien, gannaaw bi nga xamee ne ñàkk nañ ay kilifa foofee ci fan yi ñu weesu. Ñu teewlu Bassirou Diomaye Faye gannaaw bi nga xamee ne gis na xalif bi ba noppi. Ñu teewlu ko kon ci micro Nafissatou Ndiaye.
Ma ñëw tey nag fas yéene eggale sama njaal ci ñi nga dëj yi nga xamante ne am na fii fan yee ci gannaaw, di ñaanal wey dawle yi di Pape Talla Gabi, Yàlla xayra leen aljanna, di ñaanal ñi fi des tamit, rawatina kilifa gi, Yàlla may leen gudd fan te wëral cër yi bu baax a baax. Ñëwee tamit tànk koo xam ne dafa ñëw ngir ziyaara nemmeeku, ndax amoon naa yéene ci bi ziyaara bi amee teewoon, waaye Yàlla dogal maam tànk yi ma doxe woon bitim réew yu jàmpoon ba ci téléphone rek laa mujjoon a waxtaan ak kilifa gi. Ci laa ko diggee woon na tamit dinaa ñëw ziyaare si ko. Kon sant Yàlla gannaaw bi yéene googu ma amoon mu doon digg ci man tamit, Yàlla may ma tey ba ma mën ko mattal ci fekke ko ak ci tal ko. Waaye dama ñëw tamit ngir sàkku ji ñaan, ndax loolu mënta ñàkk ci li ñuy Yàlla xéewale, muy kilifa diine yu baax yorondono googu dëgër, jële ko ci ay mag yu baax, ñu soxla ci réew mi li nga xamante ne njàppandalu Yàlla rek lañ ci yaakaar, moom mi nga xamante ne moo ñu nattoo jiital ñu ci kaw réew gi ci jamono yi mu bëri nag ay défi, yenn yi ñu ci ànd ak ay équipe, bëri ci ay pexe. Noonu lañ sàkkoo ñaan tamit ci Sénégalais yëpp ñu nekk fii ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew, waaye di sàkku ñaan tamit ci ñi nga xamante ne ñoom laa dénk liggéey gi ñu ànd ak ma. Kon bi gannaaw bi ma ñëwee tamit nemmeeku la ci sa wér gu yaram, lii mooy lii di samay tànk fii tey ci Louga. Di sant Yàlla bu baax gannaaw boobu ñu mayee ñu fekke ko, di la ñaanal Yàlla may la wér gu yaram ak gudd fan, waaye tamit bàyyi la suñu kanam lu yàgg lool te ànd ak wér.
Bassirou Diomaye Faye fële ca Louga. Ci wàllum politique, Ousmane Sonko dinañ ko tabb muy candidat bu Pastef ci élection présidentielle bu atum 2029. Loolee nag mu ngi nar a am ci li ñuy waajal 7 fan ci weeru juin. Di kon xibaar boo xam ne Abass Fall, maire bu Ndakaaru, responsable bu Pastef, moo ko jibal tey ci suba ci marche bi ñu doon amal. Maire bu Ndakaaru yokk ci ne premier ministre bi dinañ ko tabb kon président bu parti bi ci congrès bi ñuy amal 6 fan ci weeru juin atum 2026. Kon tey la ko xamle moom Abass Fall ci randonnée pédestre bu ñu doon amal tey ci dimanche bi ci Ndakaaru. Abass Fall, ñu teewlu ko ci micro Ndongo Ka.
Je crois que li fi nekk tey, am na ñoo xam ne ndeysaan barki démb buñ ko amoon dinañ daw ba fat. Lii nag mooy mobilisation spontanée. Liñ leen dig mooy lan lañ leen dig? 2029 ñu yóbbu le président Ousmane Sonko au palais.
De la République, loolu lañ leen dig. Congrès bi mu ngi ñëw le 6, dañuy choisir kan mooy nekk président du parti. Xawma kan mooy sañ a jàkkaarloo ne day nekk candidat ci parti bi, waaye démocratie nag la ñu nekk. Ku ñemee pàcc yu metti na ñëw rek nekk candidat. Congrès bi nag dañu bëgg même chose, mu ànd ak discipline. De toute façon, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw pour voter, ci commune ngay jóge, ñaar par commune. Donc de toute façon, ce n'est pas ouvert au public. Waaye nag le 7, bu fekkee le 6 incha Allah tànn nañu le président Ousmane Sonko comme le président du parti Pastef les Patriotes, le 6 nag mu nekk investiture populaire. Le 7 bu boobaa, lu waay doon jaay bu bis baa dina lam. Kon nag gars yi, Dakar est en marche pour 2029, élire suñu guide, le gardien de la révolution, le plus grand homme politique de tous les temps de l'histoire du Sénégal, mooy le président Ousmane Sonko.
Abbas Fall, maire bu Ndakaaru, di responsable bu parti bi di PASTEF. Convergence de la jeunesse républicaine di COJER ak mouvement des élèves et étudiants bu APR di maire, ñoom ñoo ngi sàkku ñu teggi loxo Pape Malick Ndour mu ñu yóbbu kaso. Ñuy wax ne kon ki nga xamee ne moom moo jiite cadre yu APR deful lenn lu dul teggi li nga xamee ne moom mooy ay sos ak kon li nga xamee ne kon nguur gi jamono ji ñoo ngi koy def, mu koy setal ngir askan gi mën koo xam bu baax a baax. Ñoom ndaw yi APR yi ñoo ngi doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi tey ci dimanche bi. Ñu teewlu ay leeral ànd ceeg Ndeye Fatou Diop.
La libération immédiate du camarade Pape Malick Ndour.
Kàddu yooyee doon liñ doon faral di yëkkati tey jii ñu doon amal ndaje ak taskatu xabaar yi. Kuréel yi ëmb ndawi APR, COJER ak maire ci seen ndaje niki tey ji ak taskatu xabaar yi ngir rek di sàkk ñu feexal ki nga xam ne mooy Pape Malick Ndour. Aïcha Kane Nia di xamle ni bëgg a fay rek coowal Ndiaga Seck li ñu teg loxo moo waral lu ni mel.
Jàpp gi ñu ko jàpp nag dafa ñëw feddali li nga xam ne ñoom bi ñu jëlee nguur gi ba tey ci loolu la ñu ne, ci loolu la ñuy dox, mooy salfaañe ak yelleef sénégalais yi, waaye salfaañe parti bi nga xamante ni moom mooy APR te président Macky Sall jiite ko, mooy rey APR, mooy effacé waa APR, te ñun loolu duñu ko nangu. Li nga xam ne moo xew diggante barki démb ak démb, muy arrestation Ndiaga Seck bi nga xam ne ci ñoom la bokk, mu bokk ci waa Pastef, loolu la ñu bëgg étouffer. Moo tax ñu dem jëli ci Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour nag ne sera pas l'agneau du salut de personne.
Ci wàllum bor boobee ñu doon wax ni nguur gu Sénégal da ko am, Samba Sy moom mi leen nag mu ngi xam ne ilimaani jëwriñ yi Ousmane Sonko dafa tële. Coordonnateur bu mouvement bi ëmb élèves ak étudiants yi bokk ci APR di xamle ne réew mi ci dellu gannaaw rek la nekk.
Le premier ministre Ousmane Sonko, qui est un leader populiste et incompétent, avec son gouvernement, lu ñu def mooy dire que le Sénégal a une dette cachée de 7 milliards de dollars. Te dette boobu, boo ko jàngatee, 4782 milliards, da ngay gis que ni tout l'argent qu'on appelle caché là, si deux sources la jógee: ministère des Finances ak ministère de l'Économie. Kon argent caché mënul jógee dans ces ministères là. Depuis cet événement de la dette qu'on appelle cachée, alors que cette dette a été pleinement investie dans le développement économique et social du pays, maanaam dañ ko dugal ci dunduñu Sénégal yi, après ñu tuddee ko dette cachée. Maanaam lu ñu teg Pape Malick Ndour dafa nekk une violation flagrante du code de procédure pénale sénégalais.
Bàkk ba jib na ngir rek ñu daal di xeex lu ñeel Pape Malick Ndour mi ñu teg loxo. Kuréel yi ëmb ndaw yu APR taxaw temm rek ngir rek ñu daal di bàyyi Pape Malick Ndour moo ñu yóbbu ca Ndungu Siin.
Ndeye Fatou Diop, 9 waxtu moo dem ba tegal 12 simili fii ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Coalition nationale pour une pêche durable, ñu ko gën koo xamee ci CONAPED, di ñaawlu arrêté bi nga xamee ne ministre des Pêches et de l'Économie maritime jël na ko, autorisé juróomi nappkat wala juróomi navire di ay bateau yu mag ngir ñu mën a napp lu jege li nga xamee ne mooy tefes bi. Loolu métti lool waa CONAPED, ñuy sàkku nag ñu annulé ko ndax loolee day xotti worma li nga xamee moom la ñuy wax charte pour une pêche durable, te fekk nañu gelé, maanaam dakkal licence yi nga xamee ne mooy.
Xeetu licence yooyu depuis atum 2006. Ñu teewlu Mamadou Sarr, bokk ci CONAPED, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Bu fekkee lii dafa wëy ba mu nekk loo xam ne lii ñoom ñoo ëpp doole wala ñoo nekk nguur ba taxawal ko ba mu jàll, donc dina nekk loo xam ne lii askan wi dinañ am ay problème. Ñu wax waxi bato, waxatuma laa buñ demee bay joxe kay ñu joxe bato goo xam ne gii peut-être que dina jóge fii coow nekk. Xam ngeen ne code bi yëpp dafa am coow. Waxatuma laa ñuy wax li ñuy wax par exemple chalutage de fond ak yeneen xeetu napp yoo xam ne yi jën woo sa suufa suuf moom la ñuy wax. Loolu nga xam ne gis nañ ne habitat yi mu mel fii dëkkuwaayu jën yi lépp kasaxe nañ ko. Léegi ñu bëgg joxewaat ay licence yoo xam ne yi ñooñu loolu la ñuy saytu muy baatab côtière. Côtière boo ko déggee nag mooy wàllu tefes lii nekk kaw. Loolu nga xam ne par exemple fa la moolu li ñuy wax pêche artisanale, gaalu looce yi fa la ñuy liggéeyee. Ñooñu lañ bëgg a jox ay licence ci béréb yooyu, te béréb yooyu nekk na béréb yoo xam ne yi ñii fi nekk sax xajatuñu fa, lii fi nekk doyatul, ba pare ñu bëgg yàq lii fi nekk, gàncax gii fi nekk xes néew. Loolu nag dafay nekk loo xam ne lii lay biñ ko wutal amul lay ne sécurité alimentaire mool yi ñoo koy saytu, parce que gis ngeen ay pourcentage yoo xam loolu baatu tubaab la, dañuy wax 80 nangam pour cent gaalu loo cay ñoo koy indi, 25 wala 30% yi pêche industrielle la koy indi. Waaw, ñooñu boo leen xañee fa ñuy liggéeyee, donc la ngay wax ne da ngay indi ay bateau pour ñu def sécurité alimentaire, loolu la ngay wax vraiment dafa nekk safaan.
Dem ca Matam, ñoo ngi leen doon wax coow lu fa jëm ci wàllum exploitation phosphate ba feeñ ci foofee ca Agnam. Coow li nag mu ngi wéy ba tax na Saïd Dia, gouverneur bu Matam, demoon foofe ngir dalal xel yi, fay jéem a fay li nga xamee ne mooy coow loolee. Ba tax na daje na ak maire bu Agnam di Farba Ngom ak notable yi nekk ca gox ba. Ñoom ñëpp nag li leen métti mooy forcing, maanaam bëgg a jaay doole bi nga xamee ne société bi di Ama Afrique moo ngi ko doon jéem a jaay doole foofe ci phosphate ba feeñ foofe ca diwaan bu Agnam. Ali Bandel Ñang.
Dañoo toroxal, humilier ñu, ñàkkal ñu fayda. Kaddu yi mooy li nga xamante ni mboolem ñiy jël kaddu ci kanamu gouverneur moom la ñu wax. Ab ndajeb crise mooy am boobu ba léegi ci salle de conférence bu sous-préfecture bu Agnam. Lépp kon tukkee ci coow li juddu ci anam bi nga xam ni Ama Afrique tàmbali woon nañu ngir kon def ay prospection ngir kon wuti phosphate bi ci biir suuf si. Ba ñuy ñëw nag, ay takk der yu takku la ñu àndaloon. Askanu Agnam gis ni ab yabel la ak ñàkk fula lañ ci gis, ba tax ñu ne du ci dal. Gannaaw bi ay ndaw demee vandaliser li nga xam ne moo di appareil yi, te itam dem songu kër kenn ci mandataire u Ama Afrique, gouverneur u diwaanu Matam soli dàllam ngir kon ñëw dox tànk jàmm, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo du mooyu projet bi. Ci ndorteel bi nag, député maire bu Agnam di Farba Ngom moom ñëwaat na ci lu gudd gudd anam bi nga xam ni noonu la leen société minière bi bëggoon imposer ngir ñëw ak ki moo seen suuf yi ñuy bayee. Farba Ngom nag daal di condamné acte de violence yi, waaye xamal gouverneur diwaanu Matam ci ay concertation la lépp waroon tàmbale. Ñi nga xamante ni nag ñooy jël kàddu di wax ci turu chef de village yi, turu notable yi, ba ci maire yi, ñoom ñëpp bokk yem ni bëgguñu projet bi ñu continuer ko, ne dañ ko dakkal. Réunion baa ngi wéy jamono yi ci fi nga xam ni moo di sous préfecture bu Agnam, ci teewaayu directeur général des mines et de la géologie mi feggoog ñenn ñi bokk ci cabinet ministère bi Birame Souleye Diop jiite. Fu mu nekk nii, gouverneur diwaanu Matam ma ngay wéy di dalal xel yi ak orateur yi nga xamante ni yenn saa yi dënn yi jóg ba ñuy daal di tëkku. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Dellu si Ndakaaru ak collectif bi ëmb mboot ñiy liggéey kon ci administration bi. Li leen tiital mooy gannaaw cyber attaque bi paralysé woon trésor public bi, ñoom am nañ jafe-jafe ngir jot seen salaire. Loolee nag 10 fan dong dox suñu digganteeg tabaski bi. Ñu teewlu Omar Dramé, mooy coordinateur bu collectif interministériel des agents de l'administration, ci jokkoom ak Ndongo Ka.
Ñëpp xam nañ ne 10 fan moo dox suñ digganteeg tabaski, te loolu dafa indi ay blocage versement prime fonctionnaire yi, salaire, donc ñenn contractuel public, parapublic de l'administration. Fu mu ne nii lépp bloqué. Conséquences yooyu nag si wàllum social dafa jéggi dayo si famille yi donc ak liggéeykat yi. Moo tax ñu ngi wax état mu def ay jéego pour que véritablement situation bi ñu régler ko le plus rapidement possible, ndax famille yi ñu ngi si benn désarroi.
Waa total ba nga xam ne ñu si bëri sax mënuñoo jënd xar si tabaski bi, ba si sax ba communauté chrétienne ñu ngi woon seen fête de communion yi. Collectif bi nag mu ngi exiger gouvernement du Sénégal à travers le trésor mu génnee benn communiqué wax ñu donc état bi nga xam ne toll nañ ko, pour que véritablement ñëpp xam nañ xam situation bi fu mu toll. Ñu ngi koy wax aussi mu jël yeneen mesures alternatives pour débloquer donc système de paiement bi, lu ñu war a jot ñu jot ko. Loolu nag su amul, ñun dàquñu intenter des actions syndicales, ba si sax déposer benn demande de sitting si màkkaanu préfecture bu Dakar pour dem def ko devant les locaux du trésor public, pour que véritablement ñu xam ne situation bi dafa jéggi dayo et que dañu war a trouver des solutions immédiates.
Jeexal ak coow ca festival de jazz bu Saint-Louis di wéy ba léegi. Ay xibaar ñoo jiboon ne ambassade bu Israël ñoo ko financé. Organisateurs yi nag di weddi loolee ba mu set. Ñoom nag li ñu leeral mooy benn artiste la bu jógee Éthiopie, am cosaan tamit ca Israël, moom moo sàkk woon ñëw. Ambassade bu Israël fayal ko li nga xamee mooy ay billets d'avion mook groupe am di orchestre bi. Loolu dong la, waaye du leneen. Ñu teewlu Faratal, bokk ci comité d'organisation bu festival jazz bu Saint-Louis, ci micro suñu ndaw foofee ca Saint-Louis di envoyé spécial bu.
Artiste bi depuis 2 at, 3 at mi ngi bëgg ñëw ci festival bi. Ñun amuñu woon moyen yu ñu ko joxe parce que mais bi ñu xalaatee ne ren ouverture vers la ñu wax, ñu xoolaat ne dellusiwaat na candidature am, bëgg bokkaat, ñu boole bëgg ci boole festival bi. Li ngay wax léegi, waxu moyen yi, comme ñun amuñu, maanaam ko sa mbootum matul doo wut rogganti. Ñoom ñun ne ñun amaguñu xaalis, mais ñu wut xaalis, ñun ñoom mën nañu wuti un parrain ku leen jàppale pour ñu am lool. Loolu moo indi ñoom ñu dem ambassade, moom fay leen seen billet d'avion pour ñu ñëw. Ambassade Israël fayal ñooñu, jàppale leen pour ñu ñëw bokk ci festival bi. Et que ñun aussi, quoi qu'on puisse dire, nit ñi mën nañu wax Israël rek leneen, mais ñun culture la ñuy def. Et qui dit culture, par exemple, di ni peuple yi mën a bokk, lu coow li mën a baree bare, la culture mën na jaxasewaat peuple yi, mën na boolewaat peuple yi. Yooyu ay idées yoo xamante ñun dañ koy jéem a favoriser ci li ñuy def ci festival bi. Maintenant nag, ku ci nekk nag am nga xalaat boo koy waxee, mais ñun aussi ñu am suñu xalaat ni xalaat na ne lii buñ ko defee dana dox. Coow li mën naa bare, mais loolu ñun suñu yéene la ci affaire bi pour affaire bi dox. Loolu mooy problème bi. Maintenant nag, ku nekk mën nga am sa interprétation, mën nga am sa gis-gis bopp, mais suñu yéene mooy li ñu bëggoon mooy africain la ñuy jël bu nga xam ni war na ñëw pour participer ci festival, mu ñëw participer ci
Faratal bokk ci comité d'organisation bu festival de jazz bu Saint-Louis.
Mbokk yi, ngeen daal di dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram. Li ñu koy tàmbale di football ci jigéen ñi ak li nga xam ne moom moo di tournoi UFOA A U20 mi ñu doon amal ni ki dimanche gi. Sénégal daal di ndar képp li nga xamee ni moom moo di seenuk boobi tournoi, gannaaw ba nga xamee ni ki seen match bu mujj dañu daal di daan Guinée Bissau 3 bal ci 0. Ci noonu daal di décrocher titre tournoi UFOA A féminin googi nga xamee ni ak parcours parfait moom lañ cay daal di am, ndax 11 but moom lañ cay daal di wàññi ni moom lañ daal di dugal, encaissé wuñ ca benn. Ci noonu daal di nekk champion li nga xam ni moom moo di tournoi UFOA A U20 googi, muy ñetteelu at bi nga xam ni kon dañu koy daal di tegle. Seeni rakk yu góor U17, ñoom ñi ngi doon wëyal li nga xam ni moom moo di Coupe d'Afrique des Nations bi ñuy amal ca Maroc, gannaaw ndërmeelu gu ñu ndërmeelu ci tàmbali seen digg ak Afrique du Sud 2 bal ci 1. Ni ki dimanche gi moom Sénégal ci match bu jafe dafa daal di daan Ghana 1 bal ci 0 ak carton rouge bi nga xam ne jot nañu ko am ci mi-temps bu njëkk bi. Daanaka sax ci boobi mi-temps, ki nga xam ni moom moo di seenuk gardien de but di Assane Sarr daal di génne ak penalty, waaye ca ñaareelu pàcc ba la Ibrahima John daal di dugal menn mbiwu Sénégal ci li nga xam ni moom moo di groupe D boobi. Groupe D bi nga xam ni Algérie itamit dafa am ndam ci kaw Afrique du Sud 2 bal ci 0, ba tax ci classement wu groupe D googi, gannaaw ñaari bëccëg yi le, ki nga xamee ni moom moo di Algérie boobi mooy daal di féete ci bopp bile, daal di am ñeenti poñ. Ki nga xamee ni moom moo di Afrique du Sud moo cay daal di topp, am ñetti poñ. Sénégal añ ca ñetteelu place bi le, am ñetti poñ itamit. Ghana moom ca ñeenteelu place bi le lay daal di féete, am benn poñ. Mercredi la Sénégal nara ndar képp boobi phase de poule, seen digg ak Algérie lay daal di doon bu 19h jotee. Gannaaw lu ni mel, ñu wax ci football championnat local, ñëw fii ci Sénégal ak 28e journée bi ñu doon amal. Bokk na ci ay affiches yu am solo, tàmbalee ko ci course titre bi nga xamee ni ca stade Diagali Bakayoko, Gorée moom mu ngi fa doon dal ak leader bi le di AGEL de Rufisque, muy match boo xamee ni itamit ñu ngi ko doon amal foofu ca stade Diagali Bakayoko. Moom Gorée moo ca daal di am ndam 2 bal ci 1. Ñu ànd ceeg Youssouf Bodian ma ko teewee woon.
Ñaari club yi bokk ci ñuy xëccoo titre bi tembo ba ci.
Ci 77e minute bi, Cissé daal di dugal ci passe bu Ousmane Beng, attaquant insulaire bi daal di labbali dugal ñaareelu but bi.
Collectivement la lañ joué parce que ñun ñëpp ñoo décidé woon même objectif muy gagné. Waaw, Yàlla def na man maa dugal deux bi, dama si sant Yàlla bu baax a baax. Dañoo décidé woon gagné trois matchs, Yàlla may nañu tey victoire, dañuy jéem a dem Walidane pour gagné fa, incha Allah.
Gorée, ginnaaw bi mu toogee 5 bëccëg yu mu amul ndam, daal di relancé wu ci championnat bi. Alimal moo leen di tàggat.
Ñu ngi ciy sant Yàlla parce que gëjoon nañu gagné, am nañu AJEL suñu dëkk, même bu nekkee P ñun dañu fexe ba gagné ko, gagné nañ, donc dañ ciy sant Yàlla. Bien vrai que nag metti na trop, championnat bi dara jeexagul daal, on va jouer jusqu'au bout.
El Hadj Dieye moo dugal pour AJEL ci arrêt de jeu yi, waaye but boobule doyul ci Rufisquois yi, ñu daal di ñàkk seen fauteuil leader, waaye ba tey bàyyiwuñu ci kaddu seen entraîneur di Taban Dia.
Waaw, di sant Yàlla parce que dañ doon ñëw pour gagner, malheureusement ñu perdre ci ay faits de jeu yoo xam ne voilà, ay erreur arbitrage la. Donc dañ koy sant Yàlla rek parce que doon nañ gagner, tey jii ñu perdre, donc dañuy continuer liggéey bi rek parce que affaire bi jeexagul, des na deux journées, donc pay bi mu ngi rawee 2 points. Dañuy jouer à fond rek, deux journées si de jéem a gagner deux matchs yëpp. Je pense que bu ñu ko gagner, même bu Yàlla dogalu ñu jël championnat bi, Yàlla def na ñu am un très bon parcours.
Ñaari poñ moo nekk léegi diggante AJEL mi nekk deuxième ak US Gorée mi nekk troisième. Ñaari équipe yi ba tey di yóotu trophée Ligue 1. Youssouf Bodian, stade Diagali Bakayoko bu HLM Patte d'Oie pour RFM.
Youssouf Bodian ak boobi défaite bu leader bi la di AJEL de Rufisque, Tëngéej moom moo cay daal di profité, ndax moom itam bu leen fàttali ma nga ca course titre googi ca stade Ngalandou Diouf, ndam lay daal di am ci kaw Stade de Mbour 2 bal ci 0. Sora Thiam ma nga fa woon.
Teungueth Football Club daal dinay jiitu gannaaw ba mu daanee Stade de Mbour 2 bal ci 0. Alassane Ly moo dugal benn bi ci penalty ba ñu jongante ba ci 24. Mohamed Ben Diouf daal di làbbali ci 66e minute de jeu, mu di ñetti poñ yu am solo pour club Rufisque bi nga xamante ni daf koy may mu daal di toog ci place bu njëkk bi. Profito ci faqastalu bi AJEL faqastalu, Malick Daf di rafetlu ndam lile.
Ndax moom maintien jël na ko semaine passée, moo tax soo xoolee ñoom dañoo ñëw libéré, jàppal di ko joxante, am possession. Mais ñun aussi sama boy tey entame bi ñu waroon def defuñu ko. Après nag Yàlla bu mu defee ñu dem vestiaire, j'ai essayé de réorganiser l'équipe. Loolu moo ñu may bi ñu duggee ñu combiné, moo tax ñu marqué deuxième but bi en jouant contre le vent. J'ai pas championnat yi des na ñaari match, je pense qu'on va focaliser sur les deux matchs, ñu def suñu kéemtulaay kattan pour jéem a gagner, parce que maintenant ñun ñoo téye suñu destin suñu loxo.
Naataangoom bu Stade de Mbour moom ma ngay encouragé ay joueur am te am yaakaar gagné ñaari matcham yu mujj yi ngir mën a am place bu baax ci classement bi ci njeextalu championnat bi. Ansou Diadhiou.
Pour ñëw assurer, gën assurer suñu maintien ba pare am place bi nga xam ne bu honorable, parce que c'est vrai, on avait presque assuré le maintien, au moins place bu honorable, huitième wala septième, mais malheureusement jusqu'à présent dañuy des ci 10e place bi. Défi bi des mooy fexe ba ñaari match yi des ñu am ci ay points.
Jongante gi nag moo ne woon bu mujj à domicile pour waa Teungueth Football Club. Malick Daf profito ci di jaajëfal supporters yi nga xamante ni amaloon nañ leen njëriñ, surtout à domicile.
Depuis le début du championnat, supporters yi mën naa leen wax gàcce ngalaama, jaaraama, ñu ngi ñuy gunge ci moment yu neex, ci moment yu neexul, te mosuñu xaddi. Kon tey lii ñu am ni gannaaw Yàlla ñoom la, mais comme li ñuy wax rek, jeexagul. Focus sur le prochain match, remobiliser tout le monde, humilité, ñu continuer liggéey, ñoom ñu proche équipe bi, incha Allah.
Mu di match bu mujj à domicile boo xamante ni supporters yi seen jëmi bopp féete nañ ko bu baax, surtout aller Rio.
Solo Thiam ak ambiance bu jéggi dayoo googi. Ba tey ci li jege ci podium gi, moom Walidane mi nga xam ne daanaka moo toftalu ci lu ni mel, moom dafa daal di fekki Géejawaay ca stade Amadou Barry, daan ko 3 bal ci 2. Ca stade municipal bu HLM, Génération Foot dafa fekki HLM itam, daan ko 1 bal ci 0. Ca digg tableau bi, ca stade Aline Sitoé Diatta, Casa Sports moom ndam lay am ci kaw Pikine 1 bal ci 0. Yi kaddu la seen entraîneur daal di yëkkati di Balla Jiba, mi ngi woon ci micro Abdourahmane Thiam Diaw.
Tey ñu ngi nii di tegle suñu ñaareelu victoire. Donc comme keroog dem nañ Sonacos, ñu jëlee fa ndam, tey aussi il fallait ñu jël ndam suñu biir suñu kanam public. Comme gëj nañ fay am ndam aussi, il fallait ñu def loolu. Donc gone yi ñëw wane fulla, wane fayda, wane jom, wane ni ñu sommes à domicile bu ko dugal. Justement après ñu dugal à la 19e minute, ah, par Malick Sambou. Félicitations à lui, ça fait deux buts en deux matchs. Donc après tey, comme niñ ko waxee, ah, championnat nii la, day am moment yoo xam ni du dox, am moment yoo xam ne day dox, mais ñun championnat la ñuy joué, joué ñu benn match, joué ñu ñaari match. Donc gàcce nga alaama samay joueur. Ni ma ko waxee, joué wu ma contre benn équipe, championnat laay joué. Dañu tegoon pari maak ñoom ne leen championnat pour ñu def fi dara, soo génnee ci biti, soo munte gagné, indi la indaaleel un point na nga rëdd. Donc tey macha Allah, ba tey soo xoolee ñu ngi rëdd. Donc su ñuy dem contre Jaraaf la ñuy wuti, su munte dox ñu jéem a rëdd benn point ñibbisi.
Ba tey ci li jëm ci digg tableau bi, ki nga xam ne moom moo di Jaraaf ca stade bu Yoff, kii di Dakar Sacré-Cœur la daan 3 bal ci 0. Wakam fekki ca stade Mawade Wade bu Linguère, moom Linguère daan ko wala bokk ñu témboo, ku ci nekk dugal benn but, 1-1. Itamit ci li jëm ci wàllum relégation bi moo dox ci diggante Cambérène ak Sonacos, muy résultat boo xam ne arrangé wul kenn ci ñaari équipe yooyu. Kii di Samba Arouna Ba mooy entraîneur Sonacos, mi ngi woon ci micro Makura Diagne.
Bii mooy suñu cinquième match ci 15 jours yi ñu joué. Adversaire bi ñu joué tey daf ñu posé ay problème parce que seen organisation posé nañu problème et dañu joué bu baax. C'est un très et je tiens à la féliciter sur leur match qu'ils ont fait. Waaw, je tiens à la féliciter sur le match qu'ils ont fait, ñoom adversaire bi li ñu def. Mais c'est un point qu'on ne crache pas dessus. Ñu ñooy essayer de bonifier que inchallah notre match du vendredi. Match bu nekk ak vérité, match bu nekk ak vérité. Moom on savait que bi ñuy jël équipe bi à la 18e journée que ni match yëpp ay final, match yëpp ay final. Et en ce moment foofu lañ toll, match yëpp da nga koy jouer âprement et difficilement. Maintenant, c'est au niveau mental ngay travailler ak les gosses pour que ñu mën a nekk ci match sur 90 minutes, avoir des concentrations 90 minutes. Vous voyez, sur on prend un but à la troisième minute, loolu tamit day changer match sur le dispositif que tu as mis en place. Et on a des jeunes joueurs, ay jeunes joueurs lañ yor. Maintenant ñun ñoo si liggéey, parce que bi ñu jëlee mission bi, on savait à quoi s'attendre. Maintenant liggéey si progresser et ils sont en train de progresser. Prendre un point aujourd'hui était extrêmement important par rapport au résultat bi ñu jógee, la défaite qu'on a eu contre Casa Sport. Maintenant ñu ñoo koy bonifier le vendredi, inchallah.
Ci classement bi kon, en attendant ñaari bëccëg yi daal di des, Tëngéej moo daal di nekk leader bu yees bi, am 50 poñ, 2 poñ lay rawee AJEL de Rufisque mi wàcce ñaareelu place bi. Gorée ma ngi ca ñetteelu place bi, am 46 poñ rawee benn poñ Génération Foot mi nekk ci ñeenteelu place bi. Sonacos ak Cambérène ñoom ñoo daal di féetee ci zone rouge bi ba tey. Ci Ligue 2 itamit ñu ngi doon wëyal ak yi ñetti jongante. NGB moom dafa fekki ASC Saloum, daan ko 2 bal ci 1 ci stade municipal bu Ngor. Pape Alassane Ndiaye moo di seenuk entraîneur, mi ngi woon ci micro Moustapha Fall.
Ñu ngi jóge ci benn voyage bu métti Ziguinchor, def 10 heures de route aller, 10 heures 37 aller retour, mu métti trop. Ñu joué trois matchs en une semaine, war a joué jeudi. Xale yi ay jàmbaar dëgg leen, parce que si physiquement, tactiquement ak techniquement kii nañ jo wane nañ benn xar kanam bu baax. Bon, gagné nañ, ñu sant Yàlla bu baax. Bon, ñun espoir, ñun fu mu ne nii comme destin bi yow ñu ko suñu loxo. Am na équipe yoo xam ne ñu ngi si kanam, Douane, SMA, Jàmbaar, ñoom ñu ngi suñu kanam. Amuñu destin suñu loxo. Dañuy joué match après match. Objectif bi mooy ñaan Yàlla ñaari match ñu joué ñu gagné ko. On va jouer pleinement nos chances, ñu am rek ñu jël ko, incha Allah.
Daañu ko wëyal lundi gi ci diggante Oslo ak Kaffrine, Guelwaar Fatick Jàmbaar wala AS Douane Teranga Club. Waaye ci classement bi ngeen jàpp rek ci kaw ni li ko dalee Jàmbaar mi ak SMA mi tolloo poñ 43 poñ ñoo nekk ci kaw. Ñi am 40 poñ tolloo ko di Douane ak Duc ma ca daal di topp, 34 poñ di ASC Saloum ak NGB. Ngeen comprendre ni kon classement bi dafa serré ba tey. Kaffrine ak Thiès FC ñoo féete ci suuf. Kon mbokk yi, fii la ñuy daal di yem ak yéen, jaajëfal leen bu baax ci ànd bi.